Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Seen mbokk Jibril Congaan ca Seedo moo ñëw pour fàttali benn point boo xam ne boo am importance la, maanaam boo am njariñ la, moo di mbirum dee ak la ci aju, ak nit ki bu demee ba nga xam ne tëdd na feebar, yow mi koy nuy ji noo war a comporté woo. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam ne doomu aadama bu dund la chaque bés dina dikk ñu ni génn na àddina, ndax Yàlla moo ne dañu bind dee soog a bind dund. Li ko waral nag mooy dañu bëgg xam ana kan moo ci gën a rafet jëf. Kon ñu ngi lay xaar ci jëf ji. Moo tax théorie kese, waxi kese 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 jëriñul dara bu fekkee àndut ak jëf. Bokk Yàlla mbokk yi, ñu xam ne jullit moo ki nattoo ànd, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na mu dem ba yegg ci feebar, feebar bu metti, yow mi nga xam ne yaa ko war a nuy ji, am na loo war a demee. Moo de ba ngay dem na nga jàpp ñaari yëf. Mën nga ko fekk mu sonn lool, mën nga fekk mu xaw a fiix. Soo demee da ngay xool ni nga ko gisee. Su la wóoree ne ku sonn la, soxluwut ay wax ju bari, kon bul fa yàgg. Na nga def effort soo ko nuyoo ba pare rek, bu fekkee am na loo koy jox baax na, su fekkee joxoo ko dara nga ñaanal ko te wàññee ko. Boo yeggee itam gis ne soxla na sa teewaay, ndax mi ngi mel ni feebarut gannaaw ba nga fa ñëwee, ndax kontaan na ci li nga koy waxtaanal, su boobaa yàgg fa. Waaye am na ay yëf yu ñu war a moytu. Mooy nga dem seeti ku feebar naan feebar bii dey moo daloon diw te bam ko dalee dafa dee, yaa ngi koy tiital. Nan ngay seetsee ku feebar di ko wax mbiram dee, loolu ci boppam du teggin. Doomu aadama dafa gaaw a tiit. Waaw, dañ koy bind xuliqa haluan ida mashaw saru jazuan. Dafa gaaw a tiit, te surtout bu ko musiba dalee day tiit ba nga xam ne xel mi sax day bëgg a tàqali kook moom. Ngal la kon boo noyjee nit, am na wax joo xam ne waru ko fa yëkkati. Te itam booy dem, bu fekkee jigéen ju ndaw la ji toll ci gis baax, na fexe jàpp dem, na fexe daal bu yegg ci moom fekk mu sell, ndax xamut foofu lu mu koy fekkee. Kon képp ku nuy ji ku wopp, na fexe buy dem nekk dem ak laab, surtout kii nga xam ne mooy nekk ak moom. Nit ñi boo xasee ba génn àddina rek dafa mel ni, wala boog boo demee ba feebar ba sonn rek, dafa mel ni amatuñ ci yow yitte. Waaye dañoo war a xool ku xam mu nekk ak yow, waaye waruñu laa jox benn jigéen boo xam ne mi ngi toll sax ci gis mbaax, moom xamul ndax dafa war a set wala déet. Kon loolu nañ ko béy xel. Kon kii nekk ak ku feebar ki, nañ fexe mu nekk ku xam, te bu mu fa nekk di wax ay détails, donte ma nga coma nga xam ne du wax, mais li ngay wax yi ma ngi koy dégg. Kon la nga fay wax na nekk waxi teggin. Te bëgg nañu itam ngay faral di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga xam ne danga ko koy fite. Loolu lañ bëgg, bëgguñu nga di fa wax ay détails mu di ko répéter, ndax ma ngi lay dégg moom te mi ngi concentré wu ci li ngay wax. Kon soo fa waxee wax joo xam ne da koy tiitloo, day tiit, waaye soo fa waxee wax ju baax itam ma ngi koy dégg te mën na ko répéter. Soo waxee muy toppaat, mu wóor la ne toppaat na ba wax na ko wax bu wér, mën nga néppi nag ndax mu mujj ci moom. Su fekkee gis nga mu duggaat ci yeneen yu itam nga waxaat, nga tàmbaliwaat. Loolu lu ñu war a xam la, ñu ñëpp ko war a xam. Bëgg nañu itam ka fay nekk nekk responsable, nekk responsable bu xam mbir ya.
Boo fa mën a jàng Yaasin, am nañu ko saxal, am na ñoo xam ne weddi lañ nexee, ñooñu yan leen Yàlla yërëm, waaye am nañu saxal jàng fa Yaasin. Loola itam lu ñu war a béy xel la ci ku nuy ji ko feebar. Mbokk yi,